Ci wàllum investissement wu waa diaspora bi.
Ci wàllum investissement waa diaspora bi, Bijou Ndiaye, dañu waxtaan ak suñu ñaari naataango yoo xamante ni ñu ngi fële ci Canada ci ndimbalu Dieynaba Seydou Ba. Ñu wax ñu tuuti ñoom ci seen ci li ñuy ñaxtu tuuti mooy souvent dañuy liggéey foofu ba sonn, yónnee fii seen xaalis pour ñu tabaxal leen ko wala ñu dugalal leen ko ci leneen lu mën a produire, lu mën a jur dara. Mais souvent peut-être day mujj ci ay arnaque wala mu mujj ci ay escroquerie wala leneen.
Dañuy lekk seen xaalis.
Dañuy lekk seen xaalis, waaw. Nem élément bi nag jàppandiwul te temps bi xam naa ne li ci des bëriwul, dañuy jàll rek ci waxtaan bi. Ñu wax fàttaliku peut-être lan moo tax nit di dem extérieur. Souvent nit buy jógee ci dëkkam di dem bitim réew, c'est pour liggéey fa loo xamante ne tey dina mën a jariñoo ba pare dina mën a suqali réewam tuuti. Tey bu dee nag nit nga jóge fii dem ba foofu, ñun ñëpp ñu xam li waa bitim réew di daj ci wàllum liggéey. Da ngay gis kuy liggéey, peut-être am nañ, du ma ne 24 heures pour exagérer, mais dina am ñoo xam ne dinañ liggéey lu romb heure yi ñu war a liggéey. Dina am ñoo am plusieurs liggéey, dina am ñoo xam ne dañuy double sur souvent mooy da ngay liggéey benn shift, tegaat ci beneen 8 heures de temps, ça te fait 16 heures. Nga nekk ci loolu yëpp di dang-dangi guddeeg bëccëg. Heure bi jot nga am sa xaalis boo dajale yónnee ko Sénégal pour ñu tabaxal la. Ñu naan la ñu ngi lay tabaxal, ñu ne la teg nañ fondement, teg nañ li, teg nañ li, fotol la, fekk ne que yow loolu yëpp fekk loolu yëpp amul. Loolu déception la boo xamante ne tey nit attanu ko. Tey dem nañ ba toll foo xamante ne ku nekk bitim réew doo xamante kan ngay wóolu, parce que tey souvent am na ñoo xam ne seen ay propre mbokk ñoo leen di
Sa frère wala sa sœur.
Te tey xanaa sa frère wala sa sœur, li metti ci Sénégal mooy mënoo leen porter plainte, mënoo leen topp. Bu yàggee dañ naan xamuñu ko tooñ, ku fayu la ñu xam. Du coup boo am na yenn jëfin yoo xam ne boo ko doxalee nii rek dañ naan yow yaa sikk, te fekk du yow. Ba ngay liggéey fekke wuñu.
La que genre buñ ko tëjoon te yow yaa ko war a génne.
Yow yaa ko war a génne, noonu lay demee. Te souvent nit ñi xamuñu foofu nit ñi nan la ñuy amee xaalis.
Oui.
Non, porter plainte parent.
Ta famille, ta famille, je veux dire.
Non, loolu moo ëpp na.
Mais c'est-à-dire, c'est pas exagéré en fait.
Non, mais en fait il dit, mais peut-être que loolu mooy solution bi.
Non, c'est du solution bi en fait, du solution bi nga xam ne mooy solution idéale la, genre moom lañ bëgg pour mu ne c'est boo demee ba porter plainte nit ki, c'est parce que dem nga ci mooy recours yi nga xam sës nga quoi. Mais c'est juste parfois tamit neexul ku nekk bitim réew di ñafe, xamoo nu mu daj, ni mu ñafe ba lijjanti moo ni ngam ñëw jox la ko pour nga au moins relation de confiance boobu, pour nga jàppale ko ci domaine bi nga nekk nii, pour mu am lii ak lii ak lii. Au moins su ko neexoon, bari na ñi nga xamante ni ñi ngi à l'extérieur, bu xalaatuñu sax jéem a investir fii, ñi ngi toog foofu di ñafe seen life, ci dund seen dund. Mais bon, bu ñu demee ba am vraiment conscience retourné wu xalaat ne fii lañu war a investir, ñu mën leen jàppale, que ça soit mu nekk entreprise wala kër wala dara leneen ak leneen, ñu war leen mën a jàppale.
Mais liy waral loolu souvent mooy parce que fii dañuy xalaat ne que tey ku dem bitim réew tekki nga, wala ku dem rek xaalis bi da nga koy for wala dara. Yenn saa yi nit wala sax ne la may ma nangam, nga xaw a hésité, mu ne kii waaw dafa beew léegi, wala dafa lii léegi, wala dafa lee, mi ngi ba bitim réew, ñun ñu ngi fii, te demeewul noonu. Alors que yow sa loo nekk nekk fii di nga ndékki, di nga añ, di nga reer. Foofu amoo ko la ne kaay añ, amoo ko la ne kaay reer, amoo ko la ne kaay ndékki. Boo ko jógal ñafeelul ko sa bopp, amaana doo ko am. Donc
Mais boo liggéeyul ba fanaan ci seddaay bi 2 fan.
Mi ngi noonu.
Xam ne lépp dëgg la.
Ma ne ko mi ngi noonu, te daanaka foofu loo liggéey rek fa nga koy bàyyi encore une fois. Donc boo amee peut-être as tuut soo jot a dajale rek, ñu sàmmal la ko. Defe naa ni loolu la ñuy ñaan, daf tegal la ko ci terrain wala ci tool wala ci beneen investissement bu mu mën a doon. Ñuy fàttali rek ne voilà, loolu la. Bu nit ki defee loolu yëpp ñëw am déception am, loolu àq boobu defe naa ni sax mbindeef àttanu ko. Tey nga liggéey ba sonn, jox benn Mamadou Ndiaye, Mamadou Ndiaye fotol la kër gu nekk semaine wala sali rafet ba bëgg a dee, ñëw ne la yaa ko moom. Bés ba jot nga ñëw ak sa ñibbisi, fas yéene ñibbisi nag, dajale sa li nga am yëpp, ñëw egsi ba foofu, fëgg, ñu ne la du fii.
Problème mooy balaa ñoo dem ci kër gi sax ndax chaque jour nga jox ma jox la rendez-vous, bu ma leer yaa ngi Dakar, chaque jour ma jox la rendez-vous, nga ne ma nii, man la noonu nañ bàyyi ba suba parce que voilà, pour waa ji gérer clé yi ñëwagul, tati tata tapale tapale.
Et cetera, et cetera.
Donc ñoo xam ne seen propre parents yi ñoo leen koy def.
C'est ça le plus dur en fait, parce que bu fekkente ne jàmbur la, di nga war a mën a porter plainte, topp ko si yoon pour mu delloo la sa li nga xam ne yaa ko moom. Mais quand c'est tes parents, Écoute, da nga leen di baal rek, jéppi waale leen, mais tu peux pas, munoo dem di leen porter plainte wala ngay def quoi que ce soit.
tu sais pas quoi faire.
Da nga leen di baal
nañ jàppale suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkul, di yónnee seen xaalis pour ñu investir leen, parce que c'est très dur déjà de dajale quelque chose ak vie bi nu mu cher à l'extérieur. Waxuma laa nag nga bëgg a tabax kër, ñu jël ko.
C'est très dur sax.
Noonu daal la demee. Donc Bijou, loolu lañ leen indi woon. Malheureusement temps bi ak élément bi mënul jàll instant bi, donc dañ koy bàyyi ba mardi prochain, incha Allah.
ci dellu siwaat Incha Allah. En tout cas merci ci élément bi ñu indil par rapport ak diaspora bi sans plus.